Alima Ndione dañu ma sama jigéen la.
Waaw wallaay.
Am nañu mbégte lool dalal la ci plateau bi. Sëñ Cissé, dama gis ni fi may njëkkee ak yow rek, vidage mooy lan?
Alquran dafa fort te bëri doole. Dañuy déparé ci Fatiha, juróom-ñaari aaya la. Nga miin a dégg wa in yakaadu lasina kafaroo li yaslaquunaka bi absaarim lama samo sikra wa yaquluuna in huwa la majnunun wa ma huwa ila sikaru lil alamin. Yow mi nga xam ne problème mu yaram kese nga am tey, doomi julli te yaakaar alquran, alquran ne yow mi maa lay defal vidange général te duñu jël benn piqûre di la ko dóor. Ñu bind Fatiha aaya bu ne dañuy dugal wa in yakaadu ba nañ ko bëggee pare, ñu def ko ñeenti nàkkay ceeb. Ñeenti jotaay am ci kaw suuf, mooy ne da ngay tëdd, toog, taxaw, sëgg. Kon jox naa la ñeenti nàkka yi. Ñeenti nàkka yi nag noonu nga koy jëfandikoo. Benn bi da ngay tëdd lekk benn, benn bi nga toog ci toogaay bi lekk benn, benn bi nga taxaw lekk ko, benn bi nga sëgg lekk ko. Li nga waral vidange.
Ok, damaa gis ni fan yi moom xanaa Fatiha ak wa in yaakaadu secret bu bees la. Sëriñ sépp moom la ñuy waxtaanee, moom la ñuy jël di waxtaanee.
Du secret bu bees.
Ku lay bind sax moom la lay bindal pour nga sangu.
Ca mag ña la, maanaam ku nekk ci la mag ñi nekkee woon, noo mën a def tudd wa in yakaadu. Ku wàcc nag li mag ñi nekkoon doo tudd wa in yakaadu. Xanjaga.
Fi may jëm ak yow, da nga doonoon sëriñu daara ci information yi ma am. Dara gën te gën jàngale alxuraan. Nga tax nga tëj daara ji ñëw Ndakaaru di sëriñ. Doonub sëriñ. Ñaar yooyu loo ko jëndee?
Daara mu ngi dox ba léegi.
Waaye yoratoo ko?
Non, non. Man Yàlla daa dogal ci sama jëmm ji ne daara dana jaaree ci sama loxo taxaw, waaye ñay yor daara ja di ko jàngale du doon man maay xamal xale yi baasin mi mara alif laam laam sa xeer, waaye ka leen di xamal ci sama ndigal lay jógee. Université bi man maa ko taxawal, waaye ña nekk ca université ba ci sama ndigal lañ fa taxawee di jàngal xale ya baasin mi mara alif laam laam sa xeer. Ñooñee nag ci sama ndigal lañ fa ne, kon maa fa ne.
Maanaam am nga daara waaye doonatoo sëriñu daara.
Maay sëriñu daara bi, ndax ña fa ne xaaj njaga maa leen fa yóbbu.
D'accord, ma dugg ci actualité bi, Alima. Jamono ji kenn mënta wax te waxtaane wuñu wàllu géej gi. Am ko jóg ne day xar géej gi. Nan nga gisee wax jooju? Am nga ci sotti yoo ci def.
Man loolu bu ma cay wax Ñaari jëmm laa ciy wax.
Waaw.
Moom defe naa waxoon na ci.
Jëmm ju baax.
Waaw.
Boo demee fii ci Saalum, am na genn góor gu baax gu ñuy wax Alaaji Muntaxa Ndaw.
Taw.
Man géej ni ma gis ñi bëgg koo jëfandikoo ci jamono ji ak ni ko mag ñi doon jëfandikoo bokkul. Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bi muy julli ci géej gi dafa am problème am ak digganteem ak nit ak nit. Mu ne ko man bu dee am na lenn loo xam ne maa ngi koy seet, borom bi laa koy jox, waaye nit duma ko tee def. Waaye man Serigne Cissé nag, bu dee ne géej gii ma bëgg a xar, dama koo bëgg a xar ci pour nit ñi nangul ma rek, man awma problème ak géej. Xam nga man laa am ak géej gi. Nit na ma doo julli, ma ne ko waxtu wi ci géej gi la ma fekk, dinaa ko julli. Te kan moo tax may julli? Ma ne la borom bi subhaanahu wa taala. Waaye problème bi lan la? Géej gi buñ ko xaree ñun, lan mooy suñ problème ca géej gi? Man Serigne Cissé mu Serigne Babacar awma problème boobu. Seexul Xadim comme li mu def, man loolu laa gëm. Départ na, waxtu jot na, ñu ne ko doo julli, mu ne leen danaa julli. Fooy jullee? Mu ne leen ci ndox mi. Lan moo tax borom bi la jox një? Alaaji Muntaxa mi ma lay wax, bisu àjjuma la tombeek. Bisu àjjuma mu war a julli ji jumaa, gaa yi na ko wàcc nanu, mu ne leen munuma faat jumaa, damay julli ji. Gaa yi wax mu traversé ci ndox ma, pënd ba jóg. Lii laa gëm. Man doomu Saalum Saalum la. Am na ci yenn yoo xam ne yenn yooyu ñoom la concerné, waaye man yenn détail moom dama koo ñemewul ci àdduna.
Barki démb bi ma ko laajtee.
Mais Ndiaga, bu ñu déggee moom li mu wax, donc soit d'accord ci li Kounkandé wax ni dafay xar géej gi, d'accord ko wala gëmoo ko?
Waa xam nga loola moom mbiram la. Moom moo ne bi muy wax wax ja, Serigne Cissé nga këram, moom mu ngi këram, caméra yi tàkk, soxna Alima, mu ne yow xasura ca ngoon nañ dajee Sumbajun, ma xar géej ga, xar ba lum ca namm.
Kon kooka déjà man du ma ko weddi ca lam ne. Lam wax moom la concerné mu wax ko. Waaye man de géej ñaar ñiy def ci liñ ci def ñoom laa gën a d'accord ak que liñ bëgg a def jamono ji ñu toll. Ku mel ni Sëriñ Muntaxa Ndaw ca Daaru Salaam, ku mel ni Seexul Xadim ci Touba.
Bu tam xarit jotee ñu mu xar géej gi.
Waaw, loola daal soxna Alima. Fa tabaarakallaahu. Fa tabaarakallaahu. Nañ bàyyi xasuraa sureetut. Te boo di kilifa, ay kilifa di la déglu, polémique da nga koy moytu. Te toogaay bi ma toog Tiwaawan ñëpp a ngi jàpp ci télé bi, bu ma waxee lenn lu débordé bu may génn téléphone bi dina sonné te Tiwaawan laa jëm. Moo tax
Pourtant nag kilifa nga, Tiwaawan a ngi lay seetaan. Nga ni doo polémique, waaye Alima, ci jamonoy feebar bi daloon Fambaye, am na ay kàddu yoo xam ni génne woon nga ci, am yoo ci doon leeral.
Bismillah.
Loolu est-ce que du polémique?
Waa xam nga man dama bëgg kuy dëggal sunna. Xam nga wàllu paj man am naa droit ne xam-xam képp li ma waxoon dama ne man képp kuy teg xam-xam ci pénc mi maag yow du ñu am benn problème. Waaye képp ku bëgg a caaxaanee xam-xam bii de xam-xamu lasaraar dinaa jaamaar la yow ci pénc mi. Man géej dama ci xamul lu bari, man ñemewuma ndox.
Kenn ñëwul ndox.
Ndox mi bu ma ko jibee xaaj njaga man xam nga lu ma xam ci ndox.
Naan.
Tànk naan war a sangu-sangu pare naa ca.
Alima wax na wax ju am solo. Bu ko xaree, bu ko maanaam bu ko xaree.
Mais mënu koo xar moom.
Ah
Non, xar moom mënu koo xar moom bu dëgg neexee Yàlla.
ah
Man sax waruma bokk ci wax ji parce que waxi sëriñ la. Mais ñun nii xale ñun xam ne mënu xar géej gi.
Yow la moo tax nga ne mënu xar géej gi Kounkandé?
Li tax mënu xar géej gi man parce que ñoom dama leen a xam. Te nag ñi ngi bay bayal loo xam ne war nañ tee wax nag.
Lu tax nga weddi ko laax yow?
Suñu borom bari na yërmande goo xam ne moom bu dee ay kiraama rek mënu xar duusu néegam. Bu dee ay kiraama ci moom mu tax xar sasu këram mënu koo xar.
Pawlish yaa ngi tooj barki dem.
Mais bu ko xaree nag.
Non, mais daf ma diffamation parce que tudduma tur.
Waa xaaral.
Ma mun alima nit du nax boppam te yéen xam ngeen ni kii mënta xar géej gi. Géej li ko xar yombut. Te barki salaatul fayu lamp yi de mënu fay sondelu néegam.
Moom mu ñëw fii fay lamp yi.
Barki salaatul faate ko ba tax ma doon alima ci da ngeen am sutura rek ak xol bu rafet waaye kii mënta fay sondeelu néegam.
Man maa ngi toog fii moo fay lamp yi. Non, lu ma fekkee laa wax.
Alima nit mëntu nax boppam mënta fay sondeelu néegam.
Alima ñoon Alima.
Mais kii
Alima.
Waaw.
Man Ouzin Keita xam naa Kounkandé bu baax a baax.
Waaw. Waaw.
Xam naa ko, xamante nañ bu baax a baax. Cheikh Baye Niass moo tax ma xam ko. Niass Abdallah moo tax ma xam ko, borom Dubaay. Kounkandé mënul dara.
Mënul la.
Te dama bëgg a déglu ma nag.
Yow nee nga Kounkandé bu xaree géej gi yow nga rey sénégalais yëpp, loolu nga wax yow Ouzin.
Xam nga damaa sañ wax. Ah, Alima.
Waaw.
Kounkandé xamul dara.
Waaw.
Dafa am axuraan. Kounkandé xam-xam bu ñuul lay def. Day fitis maanaam.
Kon kay xam na dara.
Doo dégg ma loolu da kaa jàng. Tey xam nga fu nga koy jàngee? Sëñ bi moom dafa am ñoo xam ne nee ni jàng si alxuraan, am ñoo xam ne nee ni jàng si ay maanaam si ay fas, jël ay këyit rëmës ko, jël ay béjjén. Comprends nga? Man am na loo xam ne xam naa ko Alima xam nga xam.
Mais yéen mais man yow Ouzin xaaral ma wax la.
Tey Alima ma ñëw, ma ñëw. Ma Alima.
Mais alima bul tax xanaa xamoo
Ma Alima.
Waaw.
des fois dof rek wax dëgg.
Ma Alima man Bamba laa Alima.
Des fois dof rek wax dëgg.
Ma Alima man Bamba laa.
Des fois dof rek wax dëgg de.
Ma Alima.
Déglu ko rek.
Ma Alima. Ma Alima.
Ah.
Dof la waaye déglu ko rek day wax dëgg de.
Ma Alima man Bamba laa.
Eh Pawlish bu ko wax dof yow.
Bambara nay def tey mu jàpp tey vite fait. Alima danga naan Kounkandé maanaam daal dafa am ñoo xam ne def lu neex Yàlla, lu neexu Yàlla.
Ah. Kounkandé loolu lay def.
Defu ci dara.
Ba tey wax ma loolu def de. Bu ko Alima bu yóbbu samay wax. Damaa ne Kounkandé am na xam-xam mu ñuul de moom dëgg la.
Non, damay laaj, damay laaj.
Wante li mu wax day xaj géej gi mënu ko. Ah Alima Kounkandé bu xajee géej ba vague fekk fa.
Mais yow ak Ouzin Keita, Ouzin Keita ak Ouzin Keita,
Te li ma gën a jaaxal, li ma gën a jaaxal
Waaw.
Pawlish, waaw.
Alima Ndione, li ma gën a jaaxal xaaral parce que lii nag suñu émission la tey jii.
Waaw, mais xaaral ma ñëw ma wax la.
Parce que waxi xar la. Parce que waxi xar la.
Ma Alima
Non, mais li ma
Mais c'est que
Kounkandé mënul.
comprendre, déglu leen ma. Li ma comprendre mooy yéen ñaar Ouzin Keita ak Pawlish dafa mel ni temps yi seen bës dafa wàcc, ngeen bëgg a langaamu ci Kounkandé pour
kii mais na déglu.
Merci beaucoup.
Non,
def seen promotion.
Très bien.
déedéet, déedéet,
Très bien.
Alima
moo xewi de waaye xewi ma de.
Non, dafa mel ni da ngeen a xeewi temps yi.
Alima Alima mënu ma xew, xam ma xew Alima.
Non, xewi ma de. Ba tey maa ngi ci game bi de.
Ah.
Alima masàllaa. Alima Alima 2013.
Te Alima ngeen
Ah ok Alima 2013 ba tey maa ngi toj.
Ouzin Keita bu yow Pawlish bàyyi Ouzin mi ngay ruube.
2013 ba tey maa ngi toj. Bakki Alaaji Fallu Mbàkke Yàlla moo tax may wax. Alima fukk Kounkandé maa la gën a garaaw.
Yow
Waaw. Alima da ngaa fàtte li ma mus a wax.
doo kiraama.
Alima da ngaa fàtte Alima, da ngaa fàtte Alima lu ma mus a wax.
lan ci la fàttali ma.
Ñu toog ma ay yow néegu bi ni jaw c'est pas ça yaa nga fàttal ko.
Parcelle waaw.
Man la Alima dinaa toj àdduna.
Waaw, waxoon nga ma ko.
Man la Alima boo jógee foofu dëggam si benn télévision bu mag.
Loolu tane la.
Ay yaa nga fàtte ko.
Yaa ma ko waxoon.
Waaw. Kon tey jii man si
Te
Eh moo ma ko wax.
àdduna Kounkandé lu ma ko tiré mën naa nekk tam lépp Yàlla suñu borom dafa bëri sutura. Mën naa nekk Yàlla suturaal ko.
Munul nekk.
Waa Inde.
Munul nekk.
Waa Inde.
Munul nekk.
Mën nañ kaa jàppale si xam-xamu ñu. Mën
Waa Léegi waxoon nga ma de yow di nga toj àdduna, waxoon nga ma man dinaa dem ci benn télé, bu ma jógee fii fan laa jëm man?
Waa Inde xamuñu dara. Mais Alima Alima Baal ngir Yàlla.
Kenn ma ci ay nit. Alima ñoon.
Ousseyn, maa ngi ñëw, ma ñëw ci sama papa Alaaji Pape Malick ah.
Saagam bi du ko dindi tuuti pour nit ñi ko da.
Mais sac bi lu mu la déranger?
Alima, ay kilifa ñoo fi toog.
Waaw.
De bëgguma fi damm nit ñu woo sapeur.
Mais yéen ñaar da ngeen a xuloo xanaa? Mais yéen ñaar da ngeen a.